Saluer, non? Voilà, kon ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di kontaan tamit ci seen teewaay Bari Bagage TV, ndax mën naa ni maa ko moom, ndax ki ko moom c'est un frère. Voilà, muy Moussa, moom sama frère la, sama xarit la. Feebar moo ko teree ñëw, mais nag noonu la, yal na Yàlla saafara ko incha Allah. Tàppet la rek, ndax boobu bi metti warul mën a téye kenn. Mais nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp, Yàlla dolli jàmm ci réew mi incha Allah.
Bés bi nga xam ne tey moom la fans club bi organisé tey, ana la mooy émotion bi ci bés bi?
Waaw, bari na mbégte kese lañu ci recevoir, ndax xam nga jëmm ju xeebu ji bu taxee nit yi def ay déplacement, ñoom ñëpp ñëw ndax sama jëmm, loolu moom fi mbégte mi tollu maax Yàlla rek ko xam. Voilà, amaana li ci biir xol yi sax nit yi moom duñu ko xam, waaye nag yow di nga xam yow fi sa mbégte toll. Man l'essentiel bi, man bu ma kenn xamul na Yàlla xam rek li nekk ci suma xol, te Yàlla seede na ko ak yonent bi. Seen ñëw ci sama kër gi tey kontaan naa ci ba ci kanamu Yàlla, barki Cheikhu Tidiane. Ndax tamit nit amul lu dul li mbokkam, ni ñu ñëw fekk si la ci sa biiri mbokk, loolu sagal la la. Ñu ngi wane ni kii kat ay mbokkam, ndax dina am ñoo xamante ni say mbokk ñëpp duñu nangu ka ni kii li muy def nii rafet na, def na nangam, mais amaana ñi ci biti ni ñu lay xamee, ñi ci sa biir kër mën nañ la bañ a xamee noonu, ndax dañu lay tàmm. Ku la tàmm nag mën na la bañ a xam carrément. Voilà, mais daal kontaan nañu ci lool ci fans club bi. Bu koo lim daal juum, mais daal kontaan naa ci ñëpp, ci Kumba Diallo, ah Ndiambe Seck mon frère, Adama Jara, ñoom laa mën a lim. Voilà, ndax ñoo nekk ci kaw, mais ak ñi ci des ñëpp, teraanga yi ñu fi indi tey kenn xamul nan la doy, mais Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay rek, loolu laa leen di ñaan incha Allah.
Bés bi tey nan la tëddee woon, nan la tëddee woon, maanaam déroulement bés bi, programme bi?
Waaw, loolu nag je me trouve que ni da ngay xaar bay wax ak Kumba Diallo, ndax moom moo nekk présidente groupe bi, moom moo ubbi groupe bi, affaire yooyu. Man je me trouve que ni man selon man ngay poser question, mais loolu après ñu bàyyi bu Kumba Diallo taxaw ji, ndax amaana moo koy gën a comprendre, ndax man leader kese laa, mënuma xam ñoom réellement lan moo nekk seen objectif. Après pour moom mu expliquer la ko mooy gën a yomb.
Donc yan attente lañ mën a xam ci, lañ mën a gis ci Rafet Jikko, donc ci ay projet am ak yeneen yi nga xamante ni moom lay dëgmal?
Waaw, bari na, xam nga làmmiñ baaxul, Yàlla nu ci Yàlla musal, musal ci ñëpp incha Allah. Li ci sunu kanam bari na, te incha Allah ñu ngi ci ay affaire yi, ay affaire, Yàlla na Yàlla mottali ko rek, loolu la ñuy ñaan incha Allah.
Mënuñoo am avant goût sax ci yi nga xam ne mooy attente yi?
Non, cat baaxul, man lu xam lu waay xam ci man du sotti, looloo tax Yàlla na Yàlla mottali daal laay ñaan.
Ñu gis la ci teg, ñu gis la ci nga xam mooy TikTok bi, nga bokk ci influenceurs yi, donc comment ça t'est arrivé?
Waaw, xam nga ñun dañu nekk ay nit yoo xamante ni loolu daanaka répété naa ko plusieurs fois, même wax naa ko ci Moussa Bari Bagage rek. Voilà, ndax dañu nekk ay nit yoo nga xamante ni buggunu lu dul lu baax, lu baax rek la ñu bëgg. Amaana nit du tagg boppam, mais lu baax rek la ñu bëgg. Léegi nag ci lu baax loolu nu bëgg nag, dañuy gis à chaque fois gars yi di dëngoo ci tarixa yi, kii murid la di yàq tiijaan bi musiba, kii tiijaan la di yàq murid bi musiba. Léegi nag ñun suñu xeex yépp lool la, mooy ñëpp bokkandoo nekk benn, après ñun ñëpp ñu bokkandoo jaar ci yoonu siraatal mustaqim. Te amaana loolu mu ngi am, ndax man gëm naa ne li ma am ci ay fans murid jeexul xaajul, ndax ñi ñëwoon tey ci journée bii ñi ci ëpp ay murid lañu. Voilà, loolu nag dafay wane ni ñoom tamit, ndax am na as ndaw su ma mës a woo su dëkk Touba, ni ma ñun amuñu lu dul Serigne Touba, moo tax noo toll ci Serigne Touba rek noonu lan lay bëggee. Ndaw soosu baatam boobu dama koy bàyyi xel ba léegi nii, moo tax ma lay won, moo tax mu may bàyyiloo xel ni murid yi kon ñoom cofeel bi ngay am ci Serigne Touba moo wane, moo joxe sama cofeel ci sama diggante ak ñoom. Te du ma tricher, ndax man bàyyiwuma woon xel loolu ba ma koy def que nit yi dinañ la bëgg. Voilà, kon ñoom kenn taxul ma def ko, dama ko def selon que man nii laa bindoo. Am na benn gars ndeysaan, moom tamit tiktokeur la, Merve lañ koy wax xaw ma, je crois. Ndeysaan mës naa ko gis mu def benn vidéo di wax lu mel noonu, ni ma man li ma jaaxal Rafet Jikko mooy maanaam yow ci tariixa boo nekk da nga cay nekk à l'aise. Ma ne ko li am solo ci àdduna mooy nit ki lu muy def rek na dëggu. Xanaa xamoo lu dëgguwul rek dafay neex a feeñ ci kanamu doomu aadama. Li nu ciy def nag dañu cee dëggu, ndax ñun kenn moomunu, kon lu ñuy def rek dañu koo def ak suñu xol quoi. Voilà.
Sa diggante ak Keppaaru Maam bi nga xamante ni ren ñu ngi ko jublu ren, lan nga ñu mën a indi ci Keppaaru Maam?
Waaw, xam nga Keppaaru Maam moom ku nu xam ñooñu ñoo tax ñu bari ñu nu xam. Ibrahima Mbaye Soppe la, ndax bi may doog a ñibbi si jóge Maroc, ndeysaan Ibrahima Mbaye Soppe dama koo soxla. Imaginer nit nga soxla ko yow, Man fekk jiw ma ko, dama ko woo ni ko frère, boo wàccee bëgg naa nu gisee ndax soxla naa la. Mu ne ma waaw. Mu wàcc moom taal otoom ñëw ba ci sama buntu kër gaare ni ma maa ngi nii ci sa buntu kër. Loolu xam nga mënoo koo fay nit ki. Voilà. Pour wax la ni la nag loolu moo tax Ibrahima, dama koy wax à chaque fois ni Ibrahima Mbaye Sopé bokk na ci ñi nga xamante ni moo tax ñu gën a téetee ko Keppaaru Maam. Xam nga du Ibrahima, mbir mi nekkatul Ibrahima Mbaye Sopé rek, mais moom moo nekk directeur bi aussi. Voilà, kon bu fekkee ni téye nañu Keppaaru Maam suñu 115, jëmmam moom moo tax ñuy ñaan Yàlla Keppaaru Maam Yàlla di leen defal ndam rek incha allah. Mbas mi tamit moo nu téye woon ba lu baree bari mënta ne, mais nag incha allah yal na Yàlla jeexal ko rek.
Ah, nga tàggatoo rek ak ñan nga bëgg a remercier ci bés bi, nga xam ne jàpp nañ ci bés bi, ñoo xam ne c'est essentiel nga tudd leen.
Waaw, bari na, bari na, ndax xam nga mooy li ma wax léegi ci interview bi moom mujjee jàllale léegi, moom du ñu wax mukk ba jàll te waxuñu ko, muy sunu taawu yaay, ndax lu nu am mbaa nu mel ko moo tax. Xam nga muy Ndey Njaay, yal na Yàlla guddal fanam, njabootam gi Yàlla teral leen. Xam nga man day xaw a compliqué su ma bëggee di wax ci nit dara, day jóge ci suma xol ba mën na génn, sama rangooñ mën na génn. Voilà, mais man daal damay ñaan Yàlla balaa ko dooma teral rek, man Yàlla naa ko teral, loolu rek laay ñaan à chaque fois, ndax ku ma gis ba naw ma moo tax. Lu bari ndey bu ko defee ci yow it moom moo ko mottali, lu sama yaay def ci man moom bokk na ci ñi ko mottali. Voilà, kon kooku mënuloo ko fay. Dama koy ñaanal Yàlla gudd fan moom Ndey Njaay, mu gudd fan, nu gudd fan te wér. Wallaahi wax naa ko lu dul benn yoon du ñaari yoon, bu dee doon benn, bu dee doon benn, barki Seyduna Muhammad ma dem mu toog fi, ndax moom sunu lépp la. Waaw, moom sunu lépp la.
La ngay tàggatoo?
Gërëm ñëpp, gërëm ñëpp, waaw, gërëm ñëpp. Yàlla xam na ko, ndax man ni ma nit yi bëggee sax man daf ma dépassé. Man ni ma nit yi bëggee daf ma dépassé ci loo nga xamante ni yow doo comprendre sax mbir mi lan la. Barki Seydina Mohamed, des fois nga am ku la koo xamante ni daf la jege. Ma joxe exemple lu ci ku mel ne Bugguma Mbay, daf ma koy posé à chaque fois ni ma man ni la ba nit yi bëggee daf ma jaaxal. Tey bi ñuy añ fii rek, Yàlla xam na ko, fan sa club bi fi ñëwoon sama rongoñ sax tuur nañ ko. Ñoom ñi toog ci bool bi yëpp a tibb ci seen kuddu sexal ma, ñoom ñu toog ci bool bi yëpp, barki Alxuraan, pour wan la cofeel bi nga xamante ni am nañ ko ci sa digganteeg ñoom, ci sa digganteeg yow. Loolu nag mënuloo ko fay kenn. Ñi toog fii ñëpp aussi sant naa leen, gërëm naa leen. Ousmane Ndiaye sama doom ju góor jële nga xamante ni xam nga mboq boo gis dafa am xarit, mais moom Yàllaa def muy sama xarit ci famille bi. Waaw, Yàllaa def muy sama xarit. Sama doom yi bari nanu, mais Yàllaa def moom muy sama xarit, ndax nim fu mu toll daf naan daf ma nopp, te maag papa ma bokk benn papa, mais fu mu toll danaan moom man la nopp, ndax cofeel ak diggante bu rafet bu am ci sama digganteeg moom. Voilà, yal na Yàlla defal nu jàmm, ñu dund bay waaw ba bay mottalante ci ay affaires yu am doole daal incha allah. Barki démb rek sama yoonu Mali bi ndeysaan moom laa àndal, Yàlla xam na ko ak yonent bi, teraanga bu nit di defal nit ci yoon wi rek defal na ma ko. Te bu doon keneen nag ni dañoo sekk rek yu ma yóbbu la Mali, mais nag dara duma la ko fa defal. Ñu wàcc ñibbisi fii tamit mu yëkkati xaalis bu bari dollil ma ko ci ni ma bàjjen am ki yaa leen lii. Xam nga yooyu teraanga mënuloo koo fay nit ci àdduna. Musuma fàttaliku maak Ousmane Ndiaye fu sunu ñeenti bët yi dajee mu demaat ñibbi te maak moom tegante wunu loxo, mësta am. Musuma koo fàttaliku man loolu. Bu ñëwee ci man tey ñibbi, bu subaak jàmm bu dellu see tamit loolu dina amaat. Loolu mënoo koo fay nit, ndax day wane ni kii bët bi may xoolee sama papa laa koy xoolee. Loolu nag mënuloo ko fay nit. Sama njaboot gi aussi, Fatou Gueye góor ak ñoom samay doom lañ, ndax seen yaay jur rek la ma amal ci ñoom, mais ñoom man maa leen jur. Voilà, ndax ku ma ci sant sa yaay sant la, man ngay jëfal li ma la sant. Kon xam nga loolu mënoo ko fay kenn. Njawar ah mam Balla, yal na Yàlla guddal seen fan yéen ñëpp. Billaay ndeysaan kontaan naa nabu boobu ba tey ngeen nekk fii di nekk ci ménage bi, kontaan naa. Fa ma jàll wax naa dootuma waxati si moom dara. Waaw, man dootuma waxati si moom dara. Yal na Yàlla mottali rek, ndax tamit nit yi bu nu xamee sa digganteeg nit ba mu ëpp cat mën na leen a topp. Voilà, te cat baaxul, yàlla na nu ci Yàlla musal, bàyyi ñu àggale ak sunu sago. Sama yaay ji yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Yacine Ndiaye yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàggal fi yaay yépp ba sunu mbébét ci moom Yàlla mottali ko incha allah. Ndax tamit am na ku ñàkk way jur te gënoo ko, kon bu Yàlla defee yow mu bàyyil la fi sa way jur tamit danga ko koy santee bu baax a baax. Yàlla na nu ko fi gën a bàyyil ak sunu yaay Oumy Ndiaye, ndax man ñaari yaay laa am, moom sama yaay bokk ndey ak baay.
Yàlla na nu fi yàgg te mu ànd ak wér, ñu dund ba sama Yàlla mottali ko incha Allah. Sunu papa aussi, Yàlla yërëm ko. Sunu papa, Yàlla yërëm ko te xaree ko aljana. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko aljana. Sunu taaw papa bi nu fi dese, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom ak i raqam. Voilà, damay def vidéo nag à chaque fois te duma gërëm sama xarit nag, muy Mamas Ndiaye. Góor a defal ma vidéo bi. Waaw, ndax
Du dangay jooy ndax ñàkk way jur, ndax am na ñoo xamante ni jotuñu gisante ak seen papa, am na aussi ñoo xamante ni gisante woon ak seen yaay. Kon ñun bu ñu Yàlla suturaalee léegi ñu du dugg ci sunuy 30 ans te ñoo ngi gis sunu yaay, bu nu Yàlla teelee xañ papa tamit, mais kenn ku ci nekk boo sañoon am. Maas Yàlla na fi yàgg. Wallahi barki Cheikh Tidiane, bëtu papa laa koy xoolee, barki alxuraan, ndax